Nit ku ñuul ba ngeen di ko naw.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Dalal nag ki nga xam ne moo nekk suñu gan, kooku di Serigne Mame Thierno borom baax ni Yàlla baaxee la nag, te mu Yàlla nangul ñaan la. Tey moom lañ dalal si suñu programme bi. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom, xam yan mbir yu baax yi nga xam ne yooyu la ñu dénkal ñun. Mame Thierno, ñu nuyu la, ñu dalal si programme bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mass, ñi ngi lay nuyu di la ziar, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa, alxalifatul ham fi taahidal muridiya, waaye naka noonu di ko ñaanal booleem ñu baax ñëpp, di ñaanal sëriñ Mouhamadoul Mahi Niass, sunu xarit di xalifa Baye Niass, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te wér ko. Di nuyu di ziyaare it sëriñ Mbaye Sy Mansour, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wér ko, ba mboolem li mu fas yéenee liggéey ci yoonu maamam ji Alhaaji Malick, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Man maa ngi tudd sëriñ Maam Thierno borom baax, bokk ci njabootu Xaadimal Moustapha, di sëtub sëriñ Daaru Xasan Njaay, di yëngu ci wàllu ñaan, jàng ko nag, xam ci lu baree baree bari, di déglu say question, lépp loo xamante ni rek laaj nga ñu ko, insha Allahu rabbi, luñ la ci mën a wax dañ la ko wax ba mu gën a leer ci seen bopp, insha Allah, rawatina Gàmbi gi ñu ne.
Fajum cosaan nga nekk di def. Waaw, ban façon fajum cosaan nga nekk di def?
Jërëjëf sëñ Mass, laaj nga laaj bu am solo. Faj mi ñuy def muy fajum cosaan, te nga xam ne mën naa wax ne mboolem doomu aadama yi mooy seen yitte te moom lañ bëgg, waaye rawatina buñ koy bëgg nag, ñu bëgg ko ci koo xamante ni ku am xam-xam lay doon, ku am fasaaxa, koo xamante ni li muy def daf koy gëm. Te ñun loolu ca la nekk, ndax danoo yaroo ci daara yi Sëriñ Saaliw, jànge fa alxuraan, mokkale fa, bind fa kaamil, dem wëlbati ko dugg ci àll bi jànge xam-xam. Xam-xam nag mën naa wax ne jaar nañ fa bari, jaar nañ Mauritanie, dem nañ Niger, def nañ Burkina, def nañ Conakry, Boké. Yooyu yëpp liñ ci jublu woon mooy dem gëstu ji xam-xam ba xam ci li ñu war a xam lépp, ba war a mën a ñëw ngir jariñ ci doomu aadama yi. Loolu bokk na ci lépp loo xamante ne nii mooy jubluwaayu doomu aadama ci sunu réew mi fii ñu toll. Yàlla dimbali nañ ci, may nañ ci xam-xam bu wér bu fasaa boo xamante ni amul benn sikk saaka, te képp kuñ ci jëflanteel ci kàttanu sunu borom, Yàlla dina la ci may ndam, insha Allahu rabbi. Rawatina nag li nga xamante ne nii, sëñ Mass, moo jëm ci jigéen ko taxaw, man dama koy faj. Jigéen ju taxaw mooy jigéen joo xam ne sëy nga lu mat 10 at wala 20 at, li fekk yaa ngi gis baax, ci kàttanu suñu borom bu ñu ci jëflantee, insha Allahu rabbi, da nga war na lor. Booy gis baax laa wax, mais boo dul gis baax mënuma ci yow dara. Mais li fekk yaa ngi gis baax ci kàttanu suñu borom te amoo doom, soo ñëwee, insha Allahu rabbi, dinaa ko faj ci kàttanu suñu borom, insha Allah. Bala ma koo faj nag, dinaa ko xool ba xam lii la téye lan la. Damay jëkk a seet ko, mooy gëstu comme li ngay wax, dama koy seet ci sama seetikaay yi, ndax bu laajee li sixaar ma li sixaar ko, bu laajee seet joni joni ma seet ko. Waaye su ma gisee nit ki rek, dinaa xam actuellement lan moo ko tënk ba tax maanaam mënta am doom, moo xam muy ci ko góor ki, moo xam muy ci ko jigéen ki. Parce que léeg-léeg tamit jigéen dina bañ a am doom, ñu jàpp ne ci jigéen gi la, fekk ne ci ko góor ki la. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ko góor ki dafa am wallax njaan yoo xam ne su manqué ci moom ngir mu am doom du yomb. Man dama koy dolli ba mu mat sëkk ci kàttanu suñu borom, def traitement bi, jox la garab yi nga jëfandikoo ko ni ma la ko waxee, insha Allahu rabbi, say wallax njaan doy sëkk. Bu ko defee tamit ku jigéen ki, ñu yëkkati garab yi ñu ko war a jox, muy njaq yi ñu ko war a jox, mu jëfandikoo ko comme ni nga ko waxee. Te traitement bi lépp mi ngi toll ci 3 mois ci waaw, ci ku jigéen ki. Waaw, bu dee ku jigéen ki nga xam te ni toog na 20 at wala toog na 10 at mënta am doom, traitement bi ci 3 mois la toll. Parce que 3 mois yi boo gisee li ko waral mooy weer wu nekk day gis baax. Su gisee baax ba set, ci lañ koy jox garab gi mu jëfandikoo ko ànd ak borom këram, insha Allahu rabbi. Su fekkente ne ni jëfandikoo na ko ci 3 fan yi, ndax juróom-ñeenti njaq lay doon, su ko jëfandikoo ci ñetti njaq yi, bu ko jëfandikoo ci 3 fan yi ànd ak borom këram, insha Allahu rabbi, bu ñu demee ba ca weer wa nga xam te ni ca la war a gisee baax, bu gisul baax, jàppal ne dafa war na lor. Mais bu fekkee gis na baax, day jëfandikuwaat njaq yi comme ni mu ko jëfandikoo woon, insha Allahu rabbi, du ko ñetteel, du ko dolli, day ëmb ci kàttanu suñu borom.
Yàlla kon ñun ñoo déggandoo loolu, te defe naa loolu tamit lu am solo la si biir 3 weer. Li nga xam ne moo la jaaxal, moo la texoon ci wàllum am doom, boo gisee sëñ Maam Thierno borom baax, dëgg la li ma la wax mooy borom baax la, te Yàlla baaxee na ko ay ñaan. Ci wàllum loxo bu bënn tamit, dañu waxtaan ci loxo bu bënn, parce que bëri na ñi nga xam ne tamit dañuy am jafe-jafe loolu, dañuy am mais seen am-am du taxaw.
Laaj nga laaj bu am solo ci wàllu loxo bu bën, nga xam ne Nit ki day yor alal jutul jeex, waaye ci diir bu gàtt mu dem te du xam fu mu jaar. Loolu moom la ñuy tuddee loxo bu bënn. Man dama koy saafara. Am naa ci jaaro boo xam ne suñ ci déggoo ci kàttanu sunu borom ba ma liggéeyal la ko, def ci li ci war lépp ci kàttanu sunu borom, lépp loo yor te dina toog incha Allah te da nga ko jariñoo, te lu am solo la. Parce que nag li gën a metti ci àdduna mooy di ñaq di liggéey te mënoo cee jariñu. Loolu wax dëgg Yàlla, doomu aadama bu nekk boo sañoon da nga fexe ba loolu maanaam mu jóge ci yow. Lay tax nag sa alal toog ba noppi mu wuy si la ci kàttanu sunu borom, xam-xam boobu Yàlla defal nañu ko te ñu ngi koy liggéey ci jaaro xaqiiqa. Am nañ ndomba goo xam tamit ñu ngi ko tuddee ndomb ak dabe. Ndomb ak dabe soo ko déggee, ndomba la goo xam ne suñ la ko liggéeyee ba nga takk ko ci sa ndigg, ci kàttanu sunu borom, lépp loo yóotu, lépp loo yóotu ci lu baax, insha Allahu rabbi da nga ci jot. Ñun nag duñ def lu bon, man duma def lu bon, kenn duma def loolu bon tamit ci nit. Lépp loo xam ne daal day avancer nit ki di ko jëmale kanam ci wàllu ci ak aar ko, aar nit ki, aar doomu aadama bi, man sëñ Maam Thierno soo ma ci liggéeyloo ma liggéeyal la. Waaye ñëwal defal ma diw nangam wala defal ma diw nangam, loolu moom du ma ko def. Loolu moom na ci ñëpp bàyyi xel, ku lépp loolu tax a jóg bàyyi ba nga toog.
Incha Allah, loolu dina ma yóbbu si sama beneen question bi, maanaam si wàllum njaay ak njënd. Waaw, jamono ji da ngay gis ku jaay ba sonn du si njëriñoo, wala li muy jaay du si mun a gis dara. Pour nit gis boppam si njaay, ndax yow tamit am nga saafara bi nga xam ne wala liggéey bi nga xam ne mën nga ko defaral kuy jaay, yëngu si njënd ak njaay?
Jërëjëf sëñ Mass, am nañ ci lu wér, secret yu wér yoo xam ne sax du benn, du ñaar, du ñett. Secret yu wér lañ ci am, ba am ci sax secret yoo xamante ni bu fekkee da nga koy jaay, nga fexe ba mu nekk ci sa place, mbooloo mu dul mbooloom junne da nga ko gis, te mbooloo mu la ñëwal mbooloom njariñ lay doon. Am na boo xam ne dañ koy liggéey ci xobi rat, waaw, liggéey ko def ko njaq bu ndaw, jox la ko, bind ca lañ ca war a bind lépp, jox la ko nga suul ko ci sa place ci kàttanu sunu borom. Foo bëgg place ba yegg fa dana fa yegg. Loolu yi tamit dem na ba ci ki nga xamante ni dafa bëgg a falu buur, maanaam ki nga xam ne dafa bëgg a doon nguur, ci kàttanu sunu borom bu ñu ko ko defalee mu dugal ko ci biir këram, insha Allahu rabbi nit ñi dañ ko safoo, danañ ko bëgg, te lépp loo xamante ni wax na ko ci kàttanu sunu borom des na ko ko defal insha Allah. Te am nañ ci secret bu wér a wér a wér a wér a wér boo xamante ni ñoo ngi ko denc, ñu ngi ko téye insha Allah.
Bëri na ñi may gis ñu xam ne biiru métti da leen di daaneel te ñu koy joytu. Bëri na ñoo xam ne wër nañ fu ne, dem nañ fu ne. Ndax am nga si yow tamit saafara boo xam ne si ñuy joytu biir bu métti te mu jaaxal leen?
Biir buy metti dañ koy saafara ci lu gaaw ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, parce que biir buy metti dafa bari ay façon. Dafa am yoo xam ne lekk lay doon, dafa am loo xamante ni peut-être que nit ki daf koy judduwaale, day yàgg ci moom, mais lu mu ci mën di doon feebar la boo xamante ni rek day dal doomu aadama. Te biir buy metti lim gën a bon mooy ci ku góor, bu dee ku jigéen sax mu problème, parce que góor benn petite la, bu dee jigéen a métitu biir baaxoon nañ ko xam ci moom, surtout buy gis baax. Waaye bu fekkente ne day metti genn metti gi nag baaxul. Lu mu ci man di doon ci kàttanu sunu borom incha Allah dañ koy saafara. Li jëm ci wàllu bëñ tamit, bëñ buy metti dañ koy saafara ci kàttanu sunu borom ci diir bu gàtt incha Allahu rabbi. Dañ koy mocc, jox la garab gi nga def ko ci bëñ bi, incha Allah day daal di sedd. Boo dellu siwaatee buñ ko moccee duutu la dal ci kàttanu sunu borom. Ñaari yoon rek lañ koy mocc mu jeex, nga tàggoog faaw bëñ buy metti incha Allahu rabbi. Même biir ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, suñ la defalee li ñu lay defal, mocc ko, jox la garab gi nga naan ko, metitu biir jeex na ci yow incha Allah. Waaw kay, beneen ba ci des ñu ñëw ci muy wàllu tële. Waaw, dama ciy liggéey, maanaam góor gu tële gu néew kàttan, man dama ciy liggéey, man sëñ Maam Thierno bu baax. Tële nag dafa bari ay façon. Bi ma mënul dara mooy ki nga xam ne daf koo judduwaale, waaye ki nga xam ne daf laa dab ak noonu la dabe ci kàttanu sunu borom, boo ñëwee bu ñu déggoo dinaa ko saafara ci bu gaaw a gaaw incha Allah. Dinaa la defal traitement yi, saafara ko ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ba ni nga bëggoon mel ni ci bi ngay ndaw incha Allahu rabbi nga mel noonu. Loolu am nañ ci secret yu wér te dañ koy def te faj nañ ci ñu baree baree bari. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax incha Allah.
Si ñaata diir minute lay jël pour nga mën a saafara loolu?
Ku tële, traitement bi maa ngi koy def 15 jours, 15 fan. Traitement yi laa lay jox rek nga jëfandikoo ko comme ni ma la ko waxee, ni ma la ko waxee nga jëfandikoo ko noonu. Bu 15 jours yi matee, bépp jàngoro tële bu nekkoon ci yow day dañ ba set wecc. Yaa xam ngay fo Yaa xam loo doon def nag laa la wax ba loolu dal la. Li ma gëm daal te gëm ko mooy ki ma mënta faj mooy ki nga xam ne daf koo judduwaale. Ki ko judduwaale moom mënuma ci moom dara, ndax loolu mbirum Yàlla la. Loolu daal laa bëgg ñëpp xam ko. Waaye daal gën gaa gàtt 15 jours la traitement bi.
Sëñ Maam Thierno, suñ ñëwee tam si wàllum liggéey, nga xam ne dañ ko liggéey.
Képp kun mën a liggéey ci àdduna ak liggéey bu ñu la mën a def ci àdduna, boo dikkee ma dindi ko. Daf bu toll ci, waxuma la bu def yaramu neen de, mais boo xam te ni dafa dof di sol, maanaam di sol yére, soo ñëwee ci kàttanu sunu borom ma saafaraal la ko, insha allahu rabbi. Nit kuy ñëw léegi daanu léegi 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 ci kàttanu sunu borom, insha allahu rabbi, bu xësee dugg ci man, bu ma defee li may def, insha allahu rabbi nga jóg.
Waaw, dëgg la, loolu am na solo, dégg nañ ko. Sëñ Maam Thierno borom baax mi Yàlla baax ay ñaan la di faj nag fajum cosaan. Ñaata at nga jàng li nga xam ne moo nekk sa xam-xam bi? Lim nga fi ay place yi nga dem, dem nga Guinée, dem nga Mali, dem nga Mauritanie, dem nga Niger, yi ay xeeti place yi nga xam ne yi xam-xam yi màcc la, waaw, yu fasante ko. Te yow ñaata diiri at nga jàng sa xam-xam bi?
Jërëjëf sëñ Mass, laaj nga laaj bu am solo. Daara maa ngi ci def 17 at, jàng alxuraan ci daara yi Sëriñ Saaliw, bind ñetti kaamil jox ko Sëriñ Saaliw, doog a dem jàngi xam-xam. Nga xam ne man ci sama jëmmi bopp, lu gàtt gàtt ci diggante jàng alxuraan ak jàng xam-xam, def naa ko 23 at. 23 at yoo xam ne lépp sama ndaw maa ngi ko jaayante ci jàng alxuraan ak jàng xam-xam. Sëriñ Seex Gaynde Fatma da daa wax ne xam-xam xaw ma bokku ci. Loolu moo taxoon ñu dem gëstu ji xam-xam. Te wolof day wax ne doomi mbër jàngil bëri, yàgg-yàgg des na la ñam, ndax ñun dañoo juddu fekk sunuy maam ñu am xam-xam, di yëngu ci wàllu ñaan, di yëngu ci wàllu lasaraar. Ku xam sëñ Daaru Hasan Njaay xam ne ku Yàlla mayoon la ci xam-xam, ku Yàlla mayoon la ci wàllu ñaan, ku sëñ Tuubaa doyloo woon la. Dañoo dem jàngi ba xam leen war a xam lépp, ba gën a yaatal, ba gën a yaatal sunu dënn, ba lépp lu nu war a xam ci xam-xam ñu xam ko. Xam-xam, xam xaatim bu baax, xam xaatim bu damm ak bu dammul. Parce que bari waana na tey nit ki ñu di ko jox cangaay mu sangoo ko umu, dañ ko jox xaatim bu damm. Bari waan na nit ki di dem fenn di sàkku dara, la muy sàkku dem ci sëriñ, nga xam ne léegi boo gisee daanaka kenn wóolatul sëriñ. Ñu ci baree bari fi mu toll nii gëmatul sëriñ, ñu bari bari wóolatul sëriñ, parce que dañuy dem lañ leen di jox jànguñu ko, xamuñu ko, yàq turu sëriñ. Loola tamit lu jar a bàyyi xel la. Waaye nag Yàlla moom moo bind te yemalewul, annaasi muxtalifoon, suñu borom daa bind te yemalewul, te lu ren jan jan reen a ngi ci suufam. Man nag li ma wettu wóor te xam ko mooy ci kàttanu sunu borom, li ma Yàlla may day tiitaroowuma ko, ndamowuma ko, ndax dama koy sant Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Waaye gëm naa ne képp ku ma ci jëflanteel, insha allahu rabbi, Yàlla dina la ci may ndam. Tey tamit ci yoon rek laa koy teg, ci ak sell gu wér, ci kàttanu sunu borom. Loolu daal mooy wax ji, sëñ Mass.
Loolu am na solo trop, parce que tamit dafa doon loo xam ne dafa yàq léegi turi sëriñ yu bëri. Waaw, ñi nga xam ne dañoo mbubboo mbubbi sëriñ si, waaye ki nga xam ne ki bàyyee ko fi nga bàyyee ko la ak si yax bu rëy bi nga bàyyee ko, boo soxee ko foofu noonu, dégg naa dañ ne lu juddee si tàgg bu naawul jaaxal ay mbokkam. Waaw, nañ seetuwaat tamit si li nga xam ne moo nekk wàllum liggéey, place yi ñuy liggéey, wala bëgg place bi nga xam ne pour liggéey la, wala nga bëgg mbooloo topp la. Waaw, mbooloo boo xam ne jàmm lay doon, te mbooloo boo xam ne dina la njëriñ ci. Waaw, naka nga liggéey si loolu yow it?
Jërëjëf sëñ Mass, loolu mi ngi jëm ci wàllu bayra rek. Bayra moom mooy képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci jaay, wala ngay wut place, wala moo xam muy président de la République, moo xam ku mën a doon, mbooloo nga bëgg te mbooloo la koy maye mooy bayre. Waaye bayre nag, ki la koy defal na fekk ba fexe mu ànd ak kaaraange. Bayre dafa war a ànd ak kaaraange, parce que wolof Njaay day wax ne ku ñëpp tufli nga tooy, te bu ñëpp nee yawa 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 te amoo gàllaaj, yaakaar naa ne boo wutul sab dund du yàgg. Bu ko defee ñun dañuy def bayra, waaye nag balañ laa defal bayra dañuy def garantie bi ba noppi. Ñun am nañ ndomba goo xam ne mën na la garantie 100 ans. 100 ans mooy 100 at yoo xamante ni dara lu nit di def ci lu bon muy ñëw ci yow du am. 100 at laa la wax. Ndomba gi ñu ngi ko donne ci sunu maam sëñ Abdourahman. Lépp lu la nit mën a def ci lu bon, boo xësee am ndomba gi, kenn mënut la ko def. Cet dama koy seppi comme ni ñuy seppee puso. Loolu maa ngi koy liggéey ci fijji di haa. Fijji di haa mooy tabat yadaa. Waaw. Abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba, sa yaslaa naaran saata lahabin wa imraatuhu hammalatal hatabi fii jiidihaa. Fii jiidihaa jooju ci laay liggéey, maanaam su ma la ci liggéey li ma ci liggéey ba noppi, boole ko puso, nga sangoo ko ci kàttanu suñu borom 3 fan, cat lu nekkoon ci yow day dañ. Cat nag day topp nit ba ci bàmmeel. Cat ku naan amul da ngaa xamul cat. Nit dana yor lu dul jeex, jékki-jékki ñàkk ko, cat a ko waral. Nit dana dem Am alal ju dul jeex, dem ba nga xamante nii nit ñaa ngi am ci moom yaakaar, mu wàccub liggéey, fekk cat a ko waral. Cat lu ne mën na ko, cat day topp nit ba ci biir bàmmeel. Am na garab goo xam ne sax boo toppee di ko xool naan garab gi, garab gi, garab gi, garab gi, bu yàggee garab gi faatu. Kon li nit war a jëkk a daw mooy fexe ba aar boppam ci wàllu cat. Loolu yi ci kàttanu suñu Borom am nañ ci saafara ju wér yoo xam ne képp kuñ ci jëflanteel, bu soobee Yàlla di nga ci am ndam. Li wéttu wóor daal mooy li ma génne ci sama wàllu ñaan nga xam ne mënuma ci dara mooy jabet. Jabet man duma ko faj. Bët bu cataracte boo xam ne dafa def cataracte duma ko faj, ndax du lu ma jàng. Jabet képp koo ne mën na koo faj, mas na koo dànk, waaye mënisu koo faj. Mas na koo dànk nag, mais kenn mënu ko faj, ndax feebar la boo xam ne bu la ko Yàlla xësee teg, la lay tàggalee moom mooy faatu. Loolu jara ba xel la, mais nag mas na koo dànk ba tuur ndox mi ngay tuur ndox mu bari. Am nañ ci garab yoo xamante nii buñ la ko joxee ci kàttanu suñu Borom dina la dimbali. Waaye nag faj ko pelek duñ ko def, déedéet, duñ ko def. Loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu am na solo. Léegi nañ dem si ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg soxna, wër nañ fu ne, fexe nañ lu ne, def nañ lu ne pour am jabar, mu teleen.
Waaw, loolu nag moom ci yaakaar naa ne naanum ndox sax moo ñu ko gën a yomb. Ah, wax dëgg Yàlla, maanaam ñaanal la rek nga bëgg soxna am ko, wala nga bëgg jëkkër nga am ko, ci kàttanu suñu Borom naanum ndox moo ñu ko gën a yomb. Même nga gis nit bëgg ko mu di la dawloo, ci kàttanu suñu Borom, te nga bëgg ko laa wax de, waxuma la nag nga bëgg koo fooyee, parce que man du ma dox ci loolu. Waaye bu fekkee da nga koo bëgg mu di la dawloo, di lekk sa alal, ci kàttanu suñu Borom boo ñëwee moom, insha Allahu rabbi, bu ma la ci defalee li ma la ciy defal, Yàlla xam ne dina la topp comme ni ñuy toppee xaj. Waaye nag waxuma nit koo xam ne dangaa gis jigéen rek maanaam bëgg ko foyee, wala ku jigéen ki gis ku góor ki bëgg ko foyee, bëgg a lekk alalam noonu, loolu moom. Waaye bu fekkee fas yéenee ànd te Yàlla tax rek sëy, bu soobee Yàlla boo ñëwee ma saafara ko. Képp koo xam ne da ngaa ne ci sa biir kër am ak jafe-jafe say waa kër wala sa borom kër, wala ngeen doon sëy ba mu jàgg sëy bi neexatul, boo ñëwee ma saafara ko ak lu mu garaaw garaaw garaaw. Bu fekkee da ngay sëy ci barab, say bokk ña nga xamante ni da ngaa nekk ak ñoom bëgguñu la, insha Allahu rabbi boo ñëwee dinaa la defal loo xamante ni ci kàttanu suñu Borom ñëpp dinañ la bëgg, ndax kenn ku ne boo sañoon fa ngay sëy da nga fa am jàmm, rawatina nga am fa ak njaboot. Te loolu lu bari la ci kër yi fi mu toll nii. Problème yi bari na ci kër yi torop. Lu kër dama lay wax, lu famille garaaw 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 garaaw, ak lu ñu doy waar doy waar doy waar, ak lu ñu ñàkk a ñàkk a juboo, bu ñu dikkee ci kàttanu suñu Borom ñëw ci Sëriñ Maam Cerno borom baax, insha Allahu rabbi loola moom dama koy saafara ci kàttanu suñu Borom ak lu mu mën di doon nag. Nañuy xeex ak nañuy xuloo guddeeg bëccëg, ma saafara ko ci diir bu gàtt ba ñoom ñëpp ñu doon benn, insha Allah. Loola it dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te ak jaamu Yàlla la it nag, ndax fekk askan wu nar a tasaaroo nga fexe ba boole leen ñu doon benn, loola ak jaamu Yàlla la, te loolu dañ koy saafara insha Allah ci kàttanu suñu Borom.
Si wàllum faj cosaan bi nga xam ne moom nga nekk di def, si alxuraan nga ko wéer, wala si ay reen nga ko wéer, wala si kaw lan nga ko wéer?
Jërëjëf sëñ Mass, laaj nga laaj bu am solo. Waaw, damay faj ci alxuraan, damay faj ci sunguf, ndax dafa am ñoo xam ne mënoo leen a ñaanal ci alxuraan, am na ñoo xam ne ci sunguf nga leen mën a ñaanal, ci gàllaaj bu ñuul. Waaye nag lépp dama koy teg ci loo xam ne diine nangu na ko, dama koy teg ci siraatal mustaqim. Lépp lu mën di doon, lépp lu mën di doon te mu doon ak jaaxle ci yow, ci sa wér-gi-yaram, ah, lu mën di doon ci sa wér-gi-yaram nag laa la wax, moo xam muy yaram wuy diis, moo xam rab jàpp la, moo xam jinne sadd la, ak lu mu ci man di doon, ci kàttanu sunu Borom soo ñëwee gisante ak Sëriñ Maam Cerno borom baax, ma faj ko ci diir bu gàtt. Moo xam muy ku jinne jàpp, moo xam muy koo xam ne dafa am rab bu soxor sonal ko, moo xam muy jigéen boo xam ne dafa am rab mënta am borom kër, moo xam muy góor goo xam ne nii dafa am fa coro rab, parce que dana am jigéen ñoo góor ñoo xam ne dañuy am coro di tëdd di gént di sëy ak ñoom, loolu yëpp dañ koy saafara. Am nañ jigéen ñoo xam ne mënuñoo am jëkkër, wala bu ñu amee jëkkër duñ mën a am doom, parce que loolu bu ñu demee ba war a jàpp ëmb, rab yi day sëy ak ñoom, bu sëy ak ñoom day yàqu. Ngay gént di sëy ku la jege, wala nga gént sëy koo xam ne nii xam nga ko, loolu yëpp dañ koy saafara ba mu set wecc. Dañ koy dindi, dañ koy seppi comme dëkk. Waaw, dañ koy dindi ba mu set insha Allahu rabbi. Yàlla may nañ ci xam-xam bu sell.
Kii mooy sëñ Maam Thierno borom baax la nekkal fële sa Bruce. Mun nga jokkoo ak moom nag si 758 1782, 758 1782. Mun nga jokkoo ak moom Bruce bi phase 2 si gannaaw police station bi, foofu la nekk. Sëñ Maam Thierno, lan nga ñuy mën a baaxee waat si wàllum li ngay yëngu?
Jërëjëf sëñ Mass, xanaa di sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ne Ñun lépp dañ ko teg ci yoonu siraatal mustaqim ci wàllu ñaan gi, waaye di baaxe nit ñi rek. Képp koo xamante ne nii bëgg nga tey amlante nga ak yoon te bëgg caa am ndam, na nga jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, mooy basmala, te boo koy def nga jàpp ba sell. Képp koo amlanteel ci wàllu yoon te mu tooñ la, bu soobee Yàlla soo demee ci kanamam yaay am ndam. Laneen la ca topp tama fàtte ko wax mooy képp koo xam ne dañ laa tëj ak problème boo mën a am ci àdduna, soo ñëwee am na loo xam ne su ma la ko bindalee def ko ci resu bay, ci kàttanu sunu borom fexe ba nga lekk ko, ak lu mu garaaw garaaw, lu problème bi garaaw garaaw, da nga ci génn. Loolu moom kuñ tëj ci kaso, yaa xam luñ la mën a tëjee nag ci àdduna, lu mu mën di doon, ci kàttanu sunu borom boo ñëwee ba ma wut resu bay, ba ma xool ko ba wut resu bay jox la ko, ba bind ci li may bind jox la ko, insha Allah rabbi bu ko jëfandikoo ci kàttanu sunu borom dañ koy bàyyi. Maa la wax loolu, ak lu mën a doon nag laa la wax. Waaw, loolu moom dama ko fàtte woon sax, waaye moom macha Allah defal nañ ko ay nit yi nit. Waaw, lu mën a doon laa wax, lu mën a doon, lu mën a doon ci àdduna laa wax, loo mën a def ci àdduna nga yàgg fa ak loo mën a doon ci kàttanu sunu borom, soo ñëwee ma xool ko, ñu déggoo man ak yow, ba ma bind li may bind def ko ci resu bay, nga fexe ba mu lekk ko ba jëfandikoo ko, ci kàttanu sunu borom ñu bàyyi ko, ñam wa du fa reese. Déedéet, déedéet, loolu moom amul ma dem te ñëw. Ku am ak yoon nii problème war a layoo ji, ñëwal ci man, kenn du la, kenn caabi du la féete ginnaaw.
Gis nañ ñu am jafe-jafe wàllum suuf, wàllum kër, mu doon ay jafe-jafe yoo xam ne ay at, ay ati at ñu ngi koy dox, mënta jeex, mënta saafaraw.
Sëñ Mass, kooku na ñëw ñu gise rek. Bu ñëwee ñu gise, wallahi alxasim mu xam ne kon Yàlla bind na waaye yemalewul. Problème mu suuf ak problème mu kër ak lu man di doon laa la wax, Yàlla teg la ca nattu bañ di la ca fitnaal, ci kàttanu suñu borom boo ñëwee ma saafara ko ak lu mën di doon. Moom koy ma moom loolu moom man sëñ Maam Thierno maa ko wax te dama koy garanté it nag.
Ñun ñoo ko déggandoor, jafe-jafe suuf, jafe-jafe kër, jafe-jafe famille, bépp mbir bi nga xam ne sa jafe-jafe la bi nga soxla saafaraw, kon fexeel nga jokko ak sëñ Maam Thierno borom baax fële sa nekk fële sa Brusubi phase 2 si gannaaw police station bi. 758 1782, 758 1782 moo nekk nombre bi nga xam ne mun nga jokkoo ak moom tamit WhatsApp wala nga nemmee ko fële sa Brusubi phase 2 si gannaaw police station bi. Sëñ Maam Thierno borom baax.
Yi di nuyu mboolem kilifa yi fi nekk yëpp ak suñu bokki sëriñ yi nga xamante ni nekk nañ ci, di wax ne daal ñun ay taalibe lañ yoo xamante ne nii fas yéene rek lëggéeyal Yàlla ci jaam ñi moo ñu fi indi. Jërëjëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kooku moo nekk sëñ Maam Thierno borom baax, nekk fële sa Brusubi phase 2, di def ay ñaan, ñaanu cosaan ki Yàlla nangul ñaan la nag si bépp mbir bi nga xam ne moom nga bëgg. Boo gisee ak suñu sëriñ Maam Thierno borom baax, def naa di nga ci am li nga xam ne moom nga ci nekk di séntu. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ñaan si Yàlla wéral xam-xam bi, Yàlla wéral cër yi. Mun nga jokkoo ak moom nag ci 758 1782, 758 1782. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.